Man boutique Témoin bi ma bëgg Guédiawaye laa bëgg mu am première boutique Témoin biy jaay lu gën a yomb, lu gën a moins cher, ba population Guédiawaye di mën a dundee dundin bu yomb. Waaw, te loolu c'est important.
Dafa Oui, dafa mel ni sursaut patriotique bi ñuy wax ni moo yeewu, parce que yaa ngi wax sànq ni gis nga challenge yi ci boutique yi di wane lu gën a yomb ak yooyu boo ko booleeg initiative yi, war nañu mën a yegg kon ci réew moo xam te dund bi dafay gën a wàññeeku.
Non, dina gën a yomb. Xam nga tey dund bi, bu fekkee ne état bi dañu comprendre, xam nañ ni am na lu bari loo xam ne suñ ko tegee ci kaw dund bi dafay cher, muy taxi yi, génne yenn goulot d'étranglement yi nekkoon ci diggante yi, ba nga xam ni lii ku ne lii sa yelleef ñu jox la ko, nga mën a indi produit bi ñi war a bay bay. Gis nga pomme de terre bi nekk ci àll bi. Heure bi daaw saaku pomme de terre da daan egg 15 000, tey yaa ngi dégg ay 7000. Kii borom kër la. Kañ nga gëj a dégg ci Sénégal ay saaku ndugg, 15 kilos ndugg, ñu la koy jaay ay 5000 francs?
5000, 7000.
Ci ban monde nga mës a nekk ba gis kuy jaay ndugg di ko live?
Ma ngi koy laaj de, Mamy Cobra.
Mami ko.
Ay Mami Cobra, ñu ngi leen encouragé, jeunes yu mel noonu. Léegi dañ lay live ba ndugg 15 kilos ndugg, am supame, pomme, am lépp ci biir, ñu la koy jaay 7000 ak 6000 ak livré la. Créé nañ ci emploi ngir booy livreur yi. Fexe nañ ba baykat yi ñu ngi écouler seen produit.
Produit.
Borom kër yi ñu ngi koy jënd anam bu yomb. Ren de demagoo ba def benn reportage ci marché bi, dégg ñu ni dafa am lu manqué. Wax dëgg Yàlla, loolu góorgóorlu la.
Waa Aziz, ku wax dund bu yomb itam wax dëkkukaay. Xam nga yaa ngi yëngu ci wàllu immobilier. Te bu ñu waxee dëkkuwaay, xam itam metti na te itam cher na. Ndax ni ngay def di ko xelal wala nga koy waxtaanee ak ñi yore wàllum commerce ak yooyu, yaa ngi koy xalaat pour nit ñi mën a am dëkkuwaay yoo xam ne dina xaw a adapté tuuti ak seen koom?
Waaw, dëkkukaay moom cher na, cher. Xam nga li ñuy wax, la vie est un choix. Problème bi ñu am Sénégal rek, man damay am sama budget, war a dem dëkk Géejawaay wala dëkk Pikine, bàyyi fa appartement wu Géejawaay wala logement Géejawaay, ni maa ngi jëm Almadi, fekk man fa ma dëkk war naa fa am appartement wu 200 000, ma dem ci zone boo xam ne war naa fa fay 1 million. Tout le temps damay wax naan dafa cher, mais état bi war na def effort ci logements sociaux yi. Logements sociaux yi itam, nañu xool les vrais acteurs de l'immobilier qui ont des références, ñu jox leen ko, bañ a jël suuf si jox ko ay nit pour ñu def logements sociaux, ñu mujj def ay logements spéciaux di ko jaay. Loolu aussi ñu leen ci bàyyiloo xel. Nañu xool les vrais acteurs, ñi nga xam ni loolu mooy seen métier, ñu jox leen la terre qu'il faut, ñu construire que des bâtiments de moyen coût pour askan bi mën ko jël. Bu ñu dematee aussi fenn di ko dagg, moo xam Thiès la, Guédiawaye, fu nekk, nañu xool ña dëkk ca gox ba, juddoo fa, yaroo fa, màgge fa, te amaguñu fu ñu dëkk, ñu recenser leen, te kër war ci ñoom, ñu jox leen ko. Waaye da ngay gis ñu ñëw Géejawaay, lu mat 5000 parcelles wala lu mat 10 000 parcelles war fa am, 90 % des parcelles ñu jox ko ay nit yoo xam ne xamuñu sax fu yoonu Géejawaay. Nga dem Thiès, ñu war fa dagg ay hectares, war ko jox ay xale yu Thiès wala xale yu région ba, fekk koo xam ne xamul sax fa parcelle am nekk, ñu jox ko ay hectares. Yu mel noonu lañu war a xeex ci réew mi, ñu jox mbir yi les ayants droit.
Alors Aziz, du ñu wax jeexal waxtaan bi te duñu waxtaan itam ci wàllum làmb, ndax mën naa ne ci nga bokk. Fan yi ñu daal di gis ministre des Sports daal di am ay décisions yoo xam ne daal dina koy waxtaane ak acteuru làmb yeeg ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllum sécurité. Am ay mbir yoo xam ne daal dina koy wax, muy mesure yoo xam ne bëgg nañu daal di koy jël ci làmb gi di tàmbali 19h, waaye itam promoteur bi di jaay maximum lu toll ci 20 000 billets sur les 22 000 places yi nga xam ne moo disponible ci Arène nationale. En tant que koo xam ne dafa doon yëngu ci loolu wala mu
Waaw, non, amuñu problème, incha Allah. Comme le ministre de l'Intérieur ak le ministre des Sports, yaakaar nañ ni bu ñu souffler le grand combat à 18h30 dina tax sécurité am. Tout ce qui donne de la sécurité à la population, nous on est partant. Ñoom jël nañ ay décisions, y a pas de problème. Y a des combats tests, on va voir est-ce que vraiment que ni loolu su fekkee ni mooy li arrange làmb ji, amul problème. Mais lépp luñ ciy def rek, nañu bàyyi xel ni làmb moom affaire privé la. Ay privé ñooy organiser. Est-ce que l'heure les arrange ou ne les arrange pas? Après on va voir, on va apprécier. Mais su fekkee ne loolu lañ yaakaar ni mooy indi jàmm, y a pas de problème, on peut le faire et souffler les grands combats à 18h30.
Dina am ay périodes yoo xam ne dina mën a possible, mais bu ñu fàtte ne aussi yaa am na ay heures yoo xam ne dafa am heure d'hiver, dafa am heure d'été am. Fii ak 2-3 mois ci kanam, 18 h 30 dafay fekk naaj bi tàng jër, te ça peut arranger les promoteurs comme ça peut ne pas les arranger. Mais comme c'est une décision boo xam ne ça vient de l'État, tout citoyen am nga droit joxe ci sa appréciation ba pare jéem ko appliquer. Si c'est bon pour la lutte, y a pas de problème.
Li ñuy xaar ci acteurs yi aussi mooy fexe ba ñuy mën di waxtaan, di sensibiliser, ba li dugg ci làmb ji bokk ci, wala bokk yi ñu mujjee na gis ba indi tey autorités yi jël mesure bi, loolu muñ a dakk. Est-ce que ci diggante bi yooyu am na?
Man dama gëm ni làmb ji en tant que tel, li ñu war a renforcer mooy la sécurité d'extérieur, parce que tous les problèmes qui se passent, bien vrai que làmb ci làmb lay sosoo, parce que événement làmb moo am, mais problème yi am yëpp ci làmb, soo ko xoolee, bu làmb tasee lay am, mooy ginnaaw làmb ji. Kon nañu renforcer sécurité bi heure bu làmb ji jeexee, mu tombeek mu am ay mbër yu populaire yuy xew, ñu renforcer les sécurités de yi nga xam ne mooy sécurité d'extérieur yi ci koñ koñaat yi ak grande artères yu mag yi, ñu renforcer la sécurité. Mais au niveau interne, ci biir stade bi, la police est en train de faire un travail colossal. Pour wax dëgg rek, maîtriser nañ ko ba doo dégg benn violence à l'intérieur. Violence yi am yëpp, c'est à l'extérieur. Extérieur nag, ñaari pàcc ñoo ko seq: am na côté boo xam ne c'est la gendarmerie, am na côté boo xam ne c'est la police, te ñu ngi ciy def liggéey bu am solo. Mais gën a renforcer nit ñi tam, gën a sensibiliser rek. Xam nga, agression moom, bu ngénte jeexee dafay am, bu lu xew rek, fu rassemblement am te ñu yaakaar ni ña fa demoon yor nañ ay koppar, agresseurs yi dañuy jóg jëm ceewul dara. Souvent nag làmb moom moo am gros dos rek, lu xew ñu dal ci kaw làmb.
Déggoon naa ci jamono yooyu sax ña fa dëkkee woon doon wax ne est-ce que duñ ko toxal finalement. Ànd nga ca?
Ah, xam nga aussi loolu lépp dafa laajoon planification rek.
jëlee foofu arène nationale bi yóbbu
Man li ma gëm mooy bi ñuy defar, yàgg dañu yàgg a jooy arène nationale ba fu ñu la ko defal nga jël. Mais mënoon nañ ko def feneen fu gën foofu. Mais jamono yooyu boobu waa làmb amuñu woon choix. Comme dañ ko jooy 50 ans, amuñu ko. Ñu état du Chine may ñu ko, indil ñu ko, defal ñu ko foofu ca Pikine, amuñu woon choix.
Dañ leen ko may.
Ah, boo demee da nga gis ñu bind ci benn ci kanam des dons de la.
Wala dañ Gars yi wax ñu loolu de.
Lu ñu wax?
Ah, wax nañ ci ay milliards de Pape, koppar bu takku.
Don de la République de Chine de laay gis ñu koy def foofu. Xam naa ni don la woon rek, mais don nag ku mu fi fekk rek yow sa cër la. Xam naa ni moom gars yi dañ ko jël def ko seen bilan, mais on apprécie. Am na ñun ñu fi mayoon dara ñu détourné ko, mais gëm naa ni moom bii moom état du Chine da ko mayoon Sénégal, mais nag on apprécie bien.
Am na lu ñu mayoon nga ni ñu détourné ko.
Du ñàkk. C'est-à-dire mën nañ la wax defal lii, nga ni non, loolu du suma priorité, feneen moo doon nekk suma priorité. Mais waxuma détourné dem ci poche. Détourné leen, détournement d'objectif laa wax.
D'objectif.
D'accord, sa xel a ngi ci stade Abdoulaye Wade ba léegi wala?
Déet, xam nga gars yi moom, mais am na boo yu gën de, nee nañ li ma wax ci ceeb bi jar nañu jox ñu stade bi. Léegi nag su ñu joxee stade bi, dinaa fexe ceeb gën a wàccaat.
Ah, lii nag day mel ne santaane de Papa.
Ah waaw.
Mais dafa mel ne nag sa digganteeg patriote bi moom fan yii.
Non, xam nga Mon frère.
Naqariwul woon sax, mais fan yi neex na leen de.
Man gars yi xam nañ, ñi ma xam dëgg. Xam nañ man je suis pas un politicien.
Fayoo kenn mu wax tamit. Entre man ak yow rek, xam naa kenn dégguñu.
Képp ku ànd ak askan bi, dama ànd ak yow. Képp kuy liggéeyal askan bi, je suis avec toi.
D'accord.
Man sama yërmande ci askan Ah.
Yow daal mbiru lébu nga ko def. Mbiru lébu nga ko def daal, lébu moom ku falu rek la àndal.
Waaw, man daal xam nga nag, man xam nga tey Sénégal dafay dëkk bu na Serigne Cheikh Tidiane Sy dafa doon wax ni Sénégal dëkk bu neex a deewale ba pare naqaree dund. Soo dee léegi ñu tàgg la naan diw ku baax la, démb waxoon na ma, gisoon na deeyam wàlliwul ak nangam. Waaye booy dund lu ne lañ lay gàkkal. Man j'ai pas de problème avec waa APR wala waa man nekkuma foofu. Mais du man amul ci benn parti Sénégal boo xam ne am naa fa carte militant. Ay xarit laa fa am. Ku nekk côté bu nekk. Mais xarit yi ma am APR yëpp woo nañ ma sànni ma xeer.
Lu tax?
Ay Néné Fatou Manu Tall, ay Karim Fofana, ñëpp envoyé nañ ma message. Man leen lii ma wax maa ko wax, j'assume.
Ndax li nga wax noonu rek.
Li ma wax rek, mais ñooñu sumay xarit lañ. Dañuy takki ni di drailler. Mais man li ma gën a amal solo, bis bu ma gisaatoon dara lu ci sama domaine d'activité lu ma maîtriser, lu état bi def, bu subaa maay njëkk génn wax ko.
D'accord.
C'est mon rôle d'apprécier. Man je veux être un Sénégalais positif. Je suis pas un politique. Milité wu ma ci benn parti, ci askan bi laa far. Saa bu askan bi jógee lu jëmale réew mi kanam, bugguma kenn jiitu ma ci.
Leer na.
Ndax yàgg naa leen.